Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañu fas yéene indi ñaan goo xam ne li ko tax a jóg mooy su fekkee nit ki dañ ko tuumaal loo xam ne du dëgg, mu bëgg Yàlla setal ko ba ñépp xam ne li ñu yëkkati woon teg ko ci deram ay sos rekk la woon, ay tuuma rekk la woon, waaye taqewu ci, laalewu ci. Mbokk yi, xeeti tuuma yi bari na. Des fois nga gis ku ñu tuumaal wàllu càcc, li ñu tuddee vol. Waaw, tuumaal ko ne ko danga sàcc nàngam wala nàngam. Danga gis itam ku ñu tuumaal wàllu faat bakkan. Ba tey di nga gis ku ñu tuumaal wàllu viol. Waaw, defe naa ne wàllu viol moom moo gën a bari ci accusation yi. Waaw, xam naa kaawu waa jooju nga xam ne ku ko jege moo ko tuumaaloon wàllu viol. Wàllu viol ba suma juumul jotoon nañ ko cee tëj. Waaw, waaye mujjuñ lu dul am ay firnde, ay preuve yuy wane ne moom kat loolu ñu yëkkati woon muy viol tegoon ko ci deram, ay tuuma rek la woon, ay accusation dong la woon, waaye taqewu ci, laalewu ci. Waaw, en général nag nit ñi ñu ci bëree bëree bëri, ku ñu bëgg a yàq ak dundam rek dañu koy tuumaal yu mel noonu. Waaw, te ñu bari ci nit ñi duñu gëm liñ war a gëm, duñu dëggal itam dëgg, waaye dañuy gëm liñ bëgg a gëm, di dëggal liñ bëgg a dëggal. Waaw, duñu itam setal ku set wala ñuy taqal ku taq, déedéet. Moom daal ku leen arrangé ñu setal, ku leen déranger ñu taqal. Ci société bu mel noonu lañu nekk. Des fois dañ lay tuumaal loo xam ne dangay xam xel ne defoo ko, waaye wallahi doo am sax terme yi, doo am sax les mots pour setal sa bopp, déedéet. Doo mën a wax ba setal sa bopp, déedéet. Ndeysaan, lu mel noonu nag defe naa ne ginnaaw ñaan mooy ngànnaayul jullit, am na bunt yoo xam ne boroom xam-xam yi tegtal nañ ñu ko ci wàllu ñaan. Loolu nag ci laa bëgg a ñëw. Mbokk yi, ku ñu tuumaal mu bëgg Yàlla setal ko ba pénc mi yépp, société bi xam ne set na wicc, mu bëgg koo jaare ci ñaan, nan lay def? Day dem ci Suuratul Qasas ci biir Alquran. Suuratul Qasas, Suuratul Qasas mooy 28eelu saar ak 8, muy 28e suraat, 28e suraat. Ci ñaari aaya yi, muy aaya 16 ak 17, wala verset 16 ak 17, ñaari aaya la. Waaw, ma jàng aaya yi ginnaaw bismillahi rrahmani rrahim. Qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii faghfara lahu innahu huwa alghafuru rrahim. Qaala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Ma waxaat ko. Qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii faghfara lahu innahu huwa alghafuru rrahim. Qaala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Waaw.
Aaya yi nu mu koy jëfandikoo, bu ñu ko tuumaalee mu dem ba boppam ubbu, mu jaaxle, mu bëgg Yàlla setal ko, da koy faral di jàng par guddi. Waaw, buñ demee ba guddi ba lépp dal, suuf sedd ba mu tëdd, avant muy nelaw, mu jàng ko ñaata yoon? 86 yoon, 86 yoon, muy 86 fois, 86 fois la koy jàng. Bu koy jàng itam da ci yéene Yàlla setal ko ci li ñu ko tuumaal. Waaw, da ciy ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla setal ci alal ji ñu ma tuumaal ne maa ko sàcc, bu dee wàllum càcc lañ ko tuumaal, wala Yàlla na ma Yàlla setal ci faat bakkan gi ñu ma tuumaal, bu dee tuuma gi lool la, wala Yàlla na ma Yàlla setal ci viol bi ñu ma tuumaal, bu dee tuuma ji viol la. En tout cas daal, luñ ko tuumaal ak lu mu mën a doon, buy jàng aaya yi da ci yéene ñaan Yàlla, Yàlla setal ko ci tuuma jooj yi. Waaw, aaya yi daal guddi la koy jàng, bu demee ba tëdd. Bu koy jàng nag na fexe ba laab yaramam, yéreem, bërëb bi mu nekk yépp laab. Ginnaaw bu jàppee, bu fekkee toj mu ndaw la amee woon, wala mu sangu farata bu dee toj mu mag la amee woon, na sell daal. Waaw, mu jàng ko 86 fois, 86 fois, muy 86 ci ay yoon, wala 80 yoon ak juróom benn. Waaw, mbokk yi daal, képp koo xam ne dañ koo tuumaal loo xam ne taqewu ci, laalewu ci, mu bëgg Yàlla setal ko ba ñépp xam ne mbir mi kat ay tuuma dong la woon, ay accusation fallacieuse la woon, nay faral di jàng aaya yi guddi gu jot 86 fois, muy 80 yoon ak juróom benn. Te bum ko def benn guddi rekk daa di bàyyi, waaye na koy def ak defaat, di ko répété ci ay guddi yu baree bari. Incha Allahu rabbi, bu ko defee nii, bés dina ñëw Yàlla setal ko ba mu set wicci, société bi, nit ñi nangu ne moom kat liñ ko doon waxal, li ñu yëkkati woon tegoon ko ci deram, ay tuuma dong la woon, waaye taqewu ci woon, laalewu ci woon. Même sax ki nga xam ne dañu ko tuumaal ba yóbbu ko ci yoon, mu war a jàkkaarloog yoon. Ci misaal, koo xam ne dañu ko tuumaal yóbbu ko ci yoon, procès bi nag ñu jàppal ko délai, jàppal ko délai, jàppal ko date boo xam ne ci la procès bi war a am, mu war a jàkkaarloog yoon. Balay délai bi di agsi, balaa date bi di ñëw, nay faral di jàng aay yi guddi gu jot 86 fois, muy 86 yoon, yéene ci Yàlla setal ko ci tuuma ji. Incha Allahu rabbi, Yàlla mën na koo suturaal ba bu jàkkaarloog yoon, yoon setal ko ba mu set wicci. Ndax kat jamono ji dafa doy waar. Des fois di nga gis koo xam ne dañu koy yóbbu ci yoon, ñu teg ko daan yu diis a diis, mën naa dem ba tëdd kaso ay weer wala ay ati at, ñu dem ba si yàgg fësal ne moom kat li taxoon ñu tëj ko ay tuuma dong la, taqewu ci woon, laalewu ci woon. Loolu lu méttee métti la. Ku ci bëgg a mucc nag, nay faral di bàyyi xel ñaan gi. Incha Allah Yàlla dina ko setal ba mu set wicc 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 ci kàttanu Yàlla. Waaw. Des fois nga gis koo xam ne dañ koo tuumaal ba mu jaaxle, ba mënatut a liggéeyi, mënatut a dox ci koñ bi, nangam nangam. Ñu xëy xëy rek Yàlla wane ay firnde yu leer naññ, ay preuve yu leer naññ yuy wane ne moom kat liñ ko doon tuumaal dara taqiwu ci, laalewu ci. Waaw, kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Kon xam naa damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.